C'est bon? Voilà, c'est bon. Asalaamaaleykum. Je voudrais au préalable marquer un temps d'arrêt pour saluer ce large spectre d'opinion qui s'est exprimé de part et d'autre, et aussi en fait saluer la présence effectivement de la presse. Bon, je ne serai pas prolixe pour la bonne et simple raison, mes devanciers ont pratiquement tout dit. Seulement, il faut constater, au regard donc de leur déclaration, que la procédure initiée contre le président Ousmane Sonko a été tout au long de son existence un tissu de torture, une trame d'injustice et une source intarissable de malheur contre lui. Sama mbokki avocat yi dañ ma digaloon ni ma puisque réew mi ci aada dafa am ñoo xam ne nii wolof rek lañu dégg, kon doon na baax li xam ni wax nañ ko ci wàllu nasaraan, am kenn ci ñun ku àddu ci wàllu olof ngir leeral ko. Kon damay wax ci kàddu gi xam ni wala kàllaami gi xam ni ñi ëpp ci réew mi moom lañ gën a dégg, mooy wolof. Olof yi nag nee nañu la taxa taxa yomba ko meññ paaka yettu ko. Loolu bu ma ko waxee, li ma ci jublu mooy ana lan moo sabab daje bii. Li sabab daje bi mooy kenn ku ne gis na ci réew mi ni fan yi ñu génn, kii di président Ousmane Sonko jugé nañ ko, daan ko ci loo xam ne nii teewul ay avocat am teewul. Ñu bëggoon ay jàngat waa réew mi def ko ci wàllu wu ni mel. Ni ko sama doyen maître Kane waxee sànq, dafay yell ñu leeral askan wi lu jiitu bisu biñ ko doon àtte lan moo xew ci bis bi, lan moo xew ak ginnaaw bis boobu lan moo xew. Kenn ku ne gis na loo xam ni du aada ci réew mi ci wàllu taarixu maanaam tribunal layoo. Kii di Ousmane Sonko dara tënku ko ci wàllu yoon ngir mu dem répondre fële ci tribunal bu Dakar. Waaye gis nañ ni état du Sénégal jël na ay dispositions yu baree baree bari ba tere ko faf mu génn këram moom aku njabootam. Waaye yëmul rek ci tere ko moom mu bañ a génn këram moom ak njabootam, waaye kenn ci Sénégalais yi amul sañ-sañ ci jamono jooju dem seeti ko ci këram. Loolu nag muy une première ci réewum Sénégal ci wàllu layoo woo xam ni amul benn décision de justice boo xam ne nii maanaam permettre na lu ni mel. Ndax jamono yi ni mel, loolu lu koy sabab mooy mu am une décision de justice boo xam ne nii daf lay tere yow nga bañ a génn sa kër. Amul mandat d'amener, amul mandat d'arrêt, amul mandat de comparaître, comme ni ko maître Ousseynou Ngom waxee. Waaye gis nañ ni ci jamono jooju non seulement lu ni mel def nañ ko, waaye jamono yi xam ne dafa war a ñëw fële ci tribunal tontu, maanaam bu génnee bëgg a ñëw ci biir tribunal bi, den ko dogale, maanaam dal ci kawam moom ak ku mu àndal, dugal ko ci fourgonnette, indi ko de force. Loolu yaakaar naa Sénégal yëpp teg nañ ko bët, muy loo xam ni ñi xam ni ñoo sasoo woon di ko aar ci wàllu yoon naqari nañ lool, te ñu ngi koy ñaawlu ndax dara amul benn sukkandikuwaay ci wàllu yoon. Waaye yëmul ci loolu, mooy comme ni ko maître Ousseynou Ngom waxee sànq, wàllu diffamation dafa nekk une procédure spéciale boo xam ne nii bokkul ak li yeneen maanaam forme délit yi. Ñu gis ni le parquet taxawaay bi mu ci am dafa fab bi bépp yoon, te loolu xëy na bu Yàlla dogaloon bis bi ñu koy àttee ay avocat mënoon a taxaw lay, ñu bari den xam ni procédure boobu maanaam procédure bu nul la, duñ àgg sax ci débat de fond yi. Loolu bëggoon nañ Sénégalais yi xamee ko noonu. Waaye li ci gën a yéeme ci wàll wi mooy bis bi xam ni war nañ koo àtte, Yàlla dafa dogal à 24 heures du procès, boo seetee ñu doy défendre le président Ousmane Sonko, maanaam pôle d'avocat la. Pôle d'avocat jamono bu amee, avocat yi bari gi ñuy bari day tax kenn ku ne day am lu la cërale. Boo seetee comme ni conférence de presse bi demee, kenn ku ne dafa am lu la sant. Noonu la meloon ci pôle bi xam ni ñoo waroon a défendre kii di président Ousmane Sonko. Ñu gis ni à 24 heures du procès, ñaar ci ñi xam ni ñoom lan santoon ñu am yenn taxawaay ci njalbeen, ñooñu ñëpp dañ leen a génn ci wàllu procès bi. Mooy ku mel ni maanaam kële di ñuy wax maanaam Juan Branco. Boo seetee mi ngi agsi fii ci Ndakaaru ay jamonoy 2 heures du matin, waaye ci sens rek dañ ko éconduire mu delluwaat France ci loo xam ne ni teguwul ci dara. Waaye yëmul ci moom rek, sunu doyen di maître Ousseynou Fall, en moins de 24 heures du procès lan nu xamal ni moom mënatu la bokk ci ñi xam ni ñooy layal maanaam kii di président Ousmane Sonko. Loolu nag bu nu xëyee ci suba gi war a layoo fële ci tribunal, am na ay jafe-jafe yu bari yu ci am, ba tax na posé nañ en fait juge bi ay question ni ko dafa am ci maanaam ñi xam ne ñoo war a layal président Ousmane Sonko, ñoo xam ni yoon daf leen a maanaam gàllankoor ci wàll wu ni mel, ñu bëggoon nga may ñu ñu retiré wu pour mën a organiser waat sunu défense. Waaye du lay woowu rek. Beneen lay bi mooy kenn ku ne gis na ni le 16 maanaam mars bi xam ni moom la ñu dàkke woon audience bi, Ousmane Sonko ay violence dañ ko exercer ci moom ba dafa mujj dem maanaam ci wàllu hôpital. Ñu gis ni médecin gis ni ku ni mel mënta teew ci ab tribunal di layoo ak ku mën a doon. Ñu indi ay certificats médicaux bëggoon koo jébbal juge bi ngir mu may nu ñu dàkkani mbir mi ba may ko mu delluwaat ci wér-gu-yaramam. Loolu nag kenn ku ne xam na ni du loo xam ni dañ koy def rek ci noonu neexe, waaye code de procédure pénale moo may maanaam prévenu bu fekkee dafa tawat ñu dàkkani mbir mi ngir may ko mu mën a am mat wér-gu-yaramam. Bu fekkee loolu amul sax, yoon dafa wax ni doon na yell maam juge bi wut benn maam naataangoom yónni ko ngir ñu entendre ko pour mën a permettre en fait ñi koy layal ñu mën a jël kàddu ci ginnaawam. Ñu gis ni yooyu yépp di ak yelleefam ñu maanaam fàbbi ko. Waaye nag yëmul sax ci loolu. Boo seetee ginnaaw bi ñu ko daanee ba noppi, ñi xam ni ñoom dañu waxoon ne li leen yitteel mooy raxas seenub der ci aada yi, maanaam taarixu maanaam tribunal bu Dakar, booy layoo ci wàllu diffamation daanaka lu ci bari alal sax du la ñor, waaye li lay réclamer rek mooy le franc symbolique. Ñu gis ni ginnaaw décision bi rek, ki xam ni moo doon topp kii di wax président Ousmane Sonko dafa def benn message remercier justice bi, sant leen, gërëm leen, daal di dellu këram. Waaye li nu jaaxal ci mbir mi mooy bi nu xëyee ci suba ga, ñoom lañ njëkk a def, ñoom ñu xam ne dañu woon seen honneur moo leen ñor, dañu daal di dem relever appel contre la décision rendue par le juge. Loolu nag lu xaw a doy waar, waaye yëmu ci moom rek. Comme dañu waxoon ni maanaam audience bi audience privée la, ana kon lan moo sabab maanaam parquet bi xam ni moom du moom moom la ñu tooñ, le procureur de la République maanaam dem maanaam relever appel? Loolu lu doy waar la ci maanaam njàngatu réew mi ci wàllu justice. Waaye yëmu sax ci loolu. Li nu gën a jaaxal mooy décision de justice yi ñuy rendre néew na ñu mën koo joxe ci lu néew 2 ba 3 weer, maanaam mooy xaatim maanaam décision yi. Waaye une semaine après l'audience procès bi, gis nañ ni ci sens rek woo nañu xamal nañu décision bi xam ni moom la rendre disponible na. Loola nag parquet ak maanaam état bi dañu jël ay matuwaay yi ferme pour maanaam def lu ni mel. Loola nag day yóbbu ci borom xel mu laaj ndax maanaam procès bii jubluwaay bi moo doon laver sa honneur, wala est-ce que jubluwaay moo doon fexe ba maanaam kii di Ousmane Sonko dootu mën a présenté wu fii ci élection yi ñu jëm. Xam nga wax ji mën nañ koo wër-wërloo, kenn ku ne di ca wax, waaye li wér ba wóor mooy bu fekkoon Maanaam yéene kii di Mame Mbaye Niang moo doon fexe ba laver honneur am, kon dootul jar maanaam di def appel ba parquet di dugg ci wàll wu ni mel. Waaye nag Wolof yi nee nañ bëti xong ci ngaana ndung jàmbaar xol bu jeex la. Maanaam dafay firi rek ni ñoom la leen taxoon a jóg du laver honneur, waaye la leen tax a jóg mooy fexe ba kii di Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi xam ni moom la ñu dëdmal. Loola nag yaakaar naa ni c'est peine perdue, parce que moom président Ousmane Sonko doomu dëkk bi la, dëkk ci dëkk bi, te it am ay doomu sénégalais tamit ci dëkk bi ñu taxaw tem ngir parer à toute éventualité ci wàllu yoon. Te loolu ragaluñ ko, waaye nag dañuy poser des questions pour amener les populations du Sénégal ñu xam exactement lan mooy sababu dëgg-dëgg procédure d'appel bi xam ne moo nekk en cours. Loolu nag samay naataango yi fi ne, xam naa bu ñu ubbee débat bi dañ ci gën a maanaam indi ay leeral, waaye dañoo bëggoon rek wane ni maanaam lii xam ni moo opposé woon le président Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, li muy wane rek mooy du wàllu honneur moo taxoon a jóg ñi xam ni ñoo yëkkati lu ni mel, waaye seen yéene nekkul lu dul fexe ba gàllankoor ko ba élection yii di ñëw moom du ci mën a bokk. Waaye ndokk ba réew mii am na ñoo xam ni ba faaw dañuy des di taxaw di xeex loo xam ni du yoon ci réew mi. Kon maanaam mën naa mel ni wax ji mën nañ koo yemale foofu. Incha Allah bu nu question yi lépp lu lënt rek ñi fi nekk dinañ ko mën a leeral. Maa ngi jéglu ñëpp, di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Wasalaatu wasalaam.